ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Tey ñu ngi fi nga xam ne mooy arène nationale, janoog suñu papa Père Bourkhane Wade, le président de tous les ménagers ci li nga xam mooy ci lamb ji, waaye di ménager ki nga xam ne mooy Boy Niang di Niang Mballo. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw fi lamb toll, waaye après combat, après face to face bi nga xamante ni amoon na ci diggante Reug Reug ak Boy Niang, ban gis la ci am? Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ñuy suivre, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Papa, maa leen nuyu baax a baax di la siyaar.
Maa ngi lay fay, Thier. Onze bi kalimaati laay taamaati min sharri maa xalaq. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Baay Laay, ñu ngi nuyu internet
ETDR.
ETDR.
Jàmbaar News, seen lamb, Kewel Info, seen lutte.
di Nuyuwaale bu baax PDG bi Kandji.
Kandji production, waaw.
Di nuyu sama mbokku militaires yi. Général Samba, colonel Adama Samb, colonel Aboubacar Samba. Di nuyu colonel Adama Samb, di nuyu colonel Sankum Fati, muy sama xarit colonel yëpp. Mais di nuyu aussi la classe 71 3. Di nuyu tamit sama mbokku manager yëpp. Di nuyu toutes les composantes de la lutte. Jiital ci CNG de lutte ak ministère. Di wax Sénégal yàlla na fi jàmm wàcc.
Amiin. En tant que président des ménagères, kuy sonn ci làmb, kuy taxawu làmb, kuy jàppale xale yi pour làmb gën a avancé, moment bi tolluwaayu làmb, fi làmb toll, ndax nga ko jàngatee?
Waaw, làmb fi mu toll moom, ñun ñi nga xam ne yàgg nañ ci, xam nañu làmb dox na bu baax a baax. Ndax ceer bu njëkk ba làmb dañ ko daan tëgg foo xam ne sàkket lañ koy def ak tribune bant. Ñu dem ba mujj gi ñu dugg ci stade. Tey jii làmb dañ daan toog di wax ay 300 personnes ko daan seetaan. Fi mu ne ay 20 000 la ñuy wax. Kon làmb aussi da daan def bu 3 mois amee benn làmb, da ngay toogaat 3 mois beneen làmb doog a ñëw, nga toogaat yeneen 3 mois. Kon année bi yëpp daanaka ay quatre combats moo fi daan am wala trois combats par an. Tey samedi, dimanche yi jeex nañ, fête yi jeex nañ, mercredi yi jeex nañ, jeudi yi dañ ko yóbbu sax. Tout récemment gis na 4 avril vendredi.
Vendredi tombé, waaw.
Te am na bi benn semaine boo xam ne foog naa ne benn jour rek moo ci amul lamb, mais semaine bi yëpp moo daaw la yaakaar na wala daaw jéeg. Ñoom Fall Ndiaye yëpp bokk nañ ci programme yooyu. Weekend bi sax, pas weekend bi sax, mais semaine bi yëpp dañ ko tëgg lamb.
Ñu ko tëgg làmb.
Kon lamb moom dëgg Yàlla Cachet yi tey de da ngay toog ñu lay wax ñoom Tafa Gueye li ñu daan fayeeku.
ñu ngi dox.
Tey nga xool ñoom Liss Ndiago li ñuy fayeeku ak ñoom Pokola. Kon lamb dox na bu baax a En tout cas dañuy ñaan Yàlla rek.
dox na bu baax a baax.
Alors ñu dégg ak déggoo ak suñuy kilifa. Parce que lamb nag jàpp naa ni Secteur la boo xam ne ñu discipliné lañu. Duñ leen def lenn ba nga dégg leen ci mbedd mi. Wala ñuy sànni xeer wala ñuy lakk pneu.
Dëgg la.
Ñoom dañuy ñëw en interne. Ànd ak seen kilifa yi nga xam ne ñoom la leen Yàlla booleel, muy CNG. Ak composante yi, waxtaan seen biir ba déggoo. Kon nag état war nañuy bàyyi xel. Parce que boo amee ay nit yoo xam ne c'est des milliers et des milliers de personnes. Ñu liggéey diggante 94 ak léegi. Lu baree bari. Xoolal rek, dama lay wax en tant que journaliste, nga def ay jàngat. Nga dem ci écurie yi. Xool ñi nga xam ne écurie yi ñoo leen liggéey tey bañ dem à l'extérieur.
Bari na.
Ay milliers et des milliers de personnes.
Bari na.
Ñooñu weer bu jot seen contribution. Dund bi ñuy indi fii, soo ko xayma woon mu yegg milliard.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñooñu produit làmb lañu.
Produit làmb.
Opérateur économique yi tamit, ñi nga xam ne dañoo nekk ci làmb ba am seen société. Mu mel ni ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Kanji Production, ñoom Fallou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Waxuma la nag mbër yi nga xam ne dañu nekk en activité, kenn ku si nekk di yóbbaale lu ëpp 15 nit wala 20 nit yoo xam ne dañoo topp seen ginnaaw, nga yor seen lépp.
Wallaay, dëgg la.
Kon secteur la boo xam ne bu productif la. État daf ñu war a bàyyi xel. Làmb daal mi ngi dox.
Mi ngi dox.
Mi ngi dox, waaw.
Mais moment bi fan yi gis nañ décision bi nga xamante ne bii
Am na tamit lu ma ci fàtte wax.
Waaw, muy.
C'est un milieu d'insertion et de réinsertion. Pour jox la exemple rek, làmb seen yaatu ak seen bëgg defar. Am na fi ay xale yoo xam ne yàqu woon nañu. Kenn bëggatu leen woon seen quartier. École de benn defar ba ñu nekk ay citoyen d'honneur.
Citoyen d'honneur, wallaay, dëgg la.
Barki Dembo Ndiaye bi Pathé Baldé jógee fële. Ni ko làmb teeroo. Ak ni mu ko defal. Yëkkatiwaat ko, delloo ko ci société bi.
Société bi.
Ba ñëpp naw ko, jox ko ay cër. Loolu aussi ci liggéey làmb la, te état dafa waroon am des éducateurs dans les prisons. Ñoo xam dañuy dem di fekk nit ñi ci kaso yi, di xool seen i jafe-jafe, bu ñu paree ñu réinsérer leen. Ba tey làmb ngi ci liggéey boobu di ko liggéey.
Mi ngi liggéey.
Kon il faut ñu xam ne làmb mi ngi dox.
Mi ngi dox. Règlement bi génn fan yii passé, lamb heure bi muy commencé ak heure bi muy jeex, ban jàngat nga ci am?
Waaw, ba tey rek ci respecté suñuy kilifa. État bu fekkee ni par exemple da ngaa yor say nit. Nga am yaakaar nit ñii dama leen war a encadrer, organiser leen. Gis naa ne nii li ñuy doxal kat su war naa ci jël ay mesures pour que mu gën a baax. Ñun ñeen ci ànd ak moom. Waaye nag am nañu droit suñ ngeen ñu waxee ba ñu nangu. Ngeen xool dommage yi muy créer. Thier. Ku mel ni Amadia. Dañ ni suba ci la war a tëgg làmbam, muy takk ay banderole am ak léppam. Ñu ñëw ni ko: "Yow xanaa xamoo li xew? Ministère arrêté na làmb yi." Fekk na moom joxe woon, fay na stade. Fay na sécurité, droit d'organisation, joxe na ay avance am. Joxe na sax togg yi nga xam ne moom la ñu war a togg. Mbër yi tamit, kenn ku si ne la même chose la.
Regroupement.
Loolu nga def ci sa regroupement. Nangu nañu. Ñu jël suñu lépp lem ko toog. Mu am ñeenti journée yoo xam ne ñooñu ñëpp noonu la seen yëf, seen situation demee.
Bamba Milano, Ouzin Production, Amadia.
Bamba Milano, Voilà.
Ak Gaston Production.
Ak Gaston Production. Léegi loolu yëpp ñu nangu. Kenn génnul, kenn waxul, kenn yuuxuwul. Ñu am yaakaar ne ñun kat suñu kilifa yooyu, saa yu ñu woowee ci lenn dañ ci ànd ak ñoom, te c'est pas la première fois. Ndax njëkkoon na am.
Dëgg la.
Ñu xalaat ne xëy na kon ñoom war nañu xalaat circonstances yi nga xam ni wala dommage yi nga xam ni yëf yi créé na ko. Ndax xale bu mel noonu dépensé lu mat 5 millions pour promouvoir ay morom, te war na dem bi dem à l'extérieur wala mu dem jënd benn conteneur am di liggéey. Mu ne: "Man lii ma yor kat naa ko boole 20 personnes ak ñeneen ñi ciy jëriñu. Stade bi, jaaykat yi, lépp." Soo demee ba toog toog, war nga nag après boo reprendre nga ndàmpaay.
Ndàmpaay.
Ne ko comme yow da ngaa toog liggéeyal sa Sénégal, nangoo dem feneen. Man état am naa benn budget social. Xaaral ma tibb ci tuuti jox la nga am loo def.
Nga am loo def.
Mais noonu lañ ko muñ. Toogaat fii, d'accord ak ñoom ci principe, di ñaan aussi ci heure yi ngay wax. Ñu waxtaan ci ba déggoo.
Ba déggoo.
Ndax ñooy suñu kilifa. Déggoo bi nag jafewul.
Jafewul.
Ñoom dañu bëgg pour lamb di teel a pare. Avant que décision bi di ñëw, fekkoon na ñu fexe woon ba lamb 20 heures mu jeex, parce que Balla Gaye, Tapha Tine, kenn ku nekk bés boobu da nga doon wax ne lii du réussir.
Tapha Tine,
Mais Yàlla dogal na mu réussir. Ñoom li ñu wax ànd nañ ci ak ñoom. Lamb yi ngay mujj seetaan yëpp, avant heure bi ñuy wax day fekk lamb ji jeex.
Day fekk mu jeex, avant 17h30 day jeex.
Ñun ñu doon demander pour que même bu ñu démarrer 16 heures, au moins ñu bàyyi ba 19 heures. Yaa nga dégg? Ñu sur les grands combats.
Sur le grand combat.
Forcé wuñu nag, bousculé wuñu. Ay propos la rek. Te état li mu soxla mooy waxtaan ak nit ñi. Nit ñi, acteurs yi, su ngeen waxtaanee ak ñoom ba déggoo. Bu boobaa dinañu am compromis, dinañu déggoo ci fenn foo xam ne ñun ñëpp ñoo koy def pour la réussite de la lutte. Loolu ñaan la rek.
Ñaan la.
Ak waxtaan, ndax ñoom organiser la ñu bëgg. Ak encadré.
Encadré.
Waaw.
Ok, am na solo. Loolu bu jeexee, gis nañ barki Demba Ndiaye ñu def ci benn face to face. Mu dox ci diggante Boy Niang ak ki nga xam mooy Reug Reug. Ku ne xam nañ yaay ménagère Boy Niang. Gis nga face to face bi ñu commencé début à la fin, mais dañuy dégg ni Reug Reug Boy Niang contrat biir néeg la, jaarul CNG. Loolu yow en tant que ménager, loo ma ciy wax?
Waaw, xam nga loolu ñu koy wax ñoom dañoo xamul rek. Fan yële passé maa ngi woon 2STV. Ñu fay waxtaan lu mel noonu. Ma ci waxtaan ak Babacar, mooy président commission Centrale des arbitres.
Rek waaw.
Ñoom ñu jàpp ni contrat bu 1er janvier mooy continuer toujours.
Continue toujours.
Alors que contrat boobu du conforme ak date bële, datu le 29 juin. Léegi il faut manager yi ñëwaat, promoteur bi ñëw, ñu changer date bi, changer contrat bi. Daal di ñu signé, promoteur bi signé.
Promoteur bi signé.
Mais bu ma leen ko waxee dañ non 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 non, contrat boobu mooy continuer. Ma ne jarul discuter. Ki may discuter mosul ki signé contrat. Man mi di signé contrat te mu dal ma ci brise de mer, dal ma ci ñeneen ak ñeneen. Kon man xam naa la nañu war Jour boobu aussi ñëw nañu fii, contrat bi war naa la ko léegi.
ci nekk, waaw. Waaw, wan nga ma ko léegi, waaw.
Fii la ñu ñëw régulariser contrat bi, changer date yi. Promoteur bi signé, ñaari manager yi signé, ñu taxaw fii wane contrat yi. C'est-à-dire boo nekkee, bu la Yàlla mayee nga nekk dans ci média, bul tayal. Bul toog rek sa place bëgg lépp nga ne maa ko xam. Léeg-léeg bu la jaaxalee, jëlal sa oto nga ñëw seeti manager yi, seeti promoteur bi, am information yu solide nga xam ni loolu la ñuy wax ci information. Information juste et vrai. Mais tey jii ñu defe ko fii. Yow ma wan la ko léegi nii. Paala wan la bosam.
Wan na ma ko léegi, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yow nga taxaw fële ni contrat biir néeg la. Nañ dem verrouiller ji gaaw seen contrat. Contrat bi ñu ko verrouillé yàgg na. Parti yi dañoo toog waxtaan, xanaa moom du suivre internet bi.
Te li ma jaaxal sax, avenant mënoo ko am te jaaro bi CNG.
Waaw, am na avenant. Am na contrat. Négociation bi muy wax, moom da koo raw lu sori. Ndax Reug Reug ak waa këram yëpp ñoo toog ak Makan ñu waxtaan ba déggoo. Te boobu temps ñoom ñu ngi doon wax yeneen lamb ji du am nangam sangam. Lamb ji nag, Yàlla rek moo mën a tax mu bañ a am. Ndax li ci war yëpp def nañ.
Def ngeen ko, muy promoteur bi, manager bi,
muy promoteur bi, manager yi, mbër yi seen bopp. Dégg nga seen face à face lu ñuy wax. Kenn ku si ne boo sañoon ñu def ko tey.
Ñu def ko tey pour mu wàcc.
Kon ñooñu pare nañu. Administrativement pare nañu. Léegi xam nga ñoom lu ñu leen di wax. Nañ ñu ñaanal Yàlla. Yàlla dimbale ñu ñu vider suñu contrat yi pour amaat yeneen contrat.
Yeneen contrat.
Ñoom it Yàlla jàppale leen ci seen liggéey boobu mu barke. Te ñu bàyyi toog bi ñuy toog sans ñu am benn information. Ñuy ñëw naan kenn régularisé CNG nangam nangam. Yow fa nga toog rek, fa nga toog di def say laaj.
Waaw, day xaw doy waar de.
Loolu du yoon.
Dëgg la.
Journaliste war dem di déplacer di uti ay information et vrai.
Rapide et fiable.
Waaw, boo ñëwee ci manager bi mu wax la, jàppal nga mën a wax ni ah man kat manager bi moo ma ni nangam. Wala mbër mi ci boppam moo ma ni nangam, wala promoteur bi moo ma ni nangam. Mais toog di def say laaj sur le plan national et international, ñëpp di la déglu. Ngay wax ni man expert la. Mais expert buy toog benn place du expert.
Du expert.
Expert xam nga mooy ñan? Mooy yéen, mooy ñoom Modou Diouf.
Modou Anta.
Ñoom Modou Anta. Ñooñu ñooy dem di wuti ay documents yu fiable.
Dëgg la.
Man de bu ma doon xool ci ñooñu di wuti laay dem, contrairement ak ñi nga xam ne dañuy toog rek di wax seen i wax.
Di wax seen i wax.
Waaw.
Mi ngi noonu. Mais à part loolu, tey Boy Niang Reug Reug, noo gisee ñaari mbër yi? Gis nañ Reug Reug mu ne Boy Niang lim indi doy ko, daanu ko.
Waaw, xam nga ba ñuy tëj seen face to face. Waxtaan wi ñu waxtaan moo ëpp solo ci li ñuy wax yëpp. Ñun dañ fee nekk rek tey pour jaay suñu combat. Waxtaane ko. Mais kenn ku ne jël nga décision boo xam ne bés bi di nga livrer combat bu extraordinaire.
Extraordinaire.
Ñi def même ñi nekk à l'étranger, ñi nekk ay Europe. Ñoom dañuy wax ni face à face bu mel ni mosuñu koo gis.
Waaw, macha Allah, neex na trop waay.
Amul reewande.
Amul désordre.
Amul désordre. Kenn ku si nekk respecté nga sa morom ba xam lan ngay wax ak moom. Kenn ku si nekk xam nga ko aussi, kenn ku ne décision ba mu jël. Reug Reug dañ ko laaj mu ne man réeguma sax.
Mais kii ma gis nii, mënumaa daan.
Li mu yor.
Kii ni man aussi lii ma yor ci laa toje réew mi.
Ci laa lay defee loolu mbër mësul def.
Waaw, mais dama ne ko tamit lii ma yor nii, ci laa toje réew mi.
Dagg la.
Kon ñooñu décision bi ñu jël, dañu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu le 29 juin. Kenn bañ a manqué, kenn bañ a feebar.
Waaw, amiin.
Ñu livré ñu combat bu neex comme li may wax rek, manager yi ak sax ñenn ci amateurs yi. Du ay deret yu bari la ñu soxla wala yu mel noonu. Ñoom ay technique de lutte.
Waaw, jàpp bëre.
Yu wóor.
Kele yi génn, waaw.
Ñu bëre bëre boo xam ne weccante ay bëre.
Ay kele, waaw.
Ay clé. Loolu lañ te soxla. Te yaakaar naa ne bés boobu, ku bëggoon a mandi làmb di nga ci mandi.
Mais est-ce que Boy Niang mën na ñeme na weccante kele Reug Reug?
Mais Boy Niang, man dama lay xamal benn affaire de.
Reug Reug ci mbokku bëre.
Boy Niang avant ñu koy tudd, fekk na mbappat yi fi nekkoon yëpp, parce que looloo fi xewoon jamono boobu. Mbappat yi fi nekkoon yëpp, yi fi ëpp solo, moo ko jël.
Da nga koy toj.
Ah, mbappat bi Ndeye Ndiaye Tyson mujj a tëgg fii. Ñu teg ci 500 000 ak billet France. Ñi nga xam ni ils étaient ñoom Baba ak ñooñu ñëpp, ñoom Farba. Nga xam ne ñooñu noonu nekkoon ci jamono boobu, les meilleurs ci mbapat. Ñooñu ñëpp da leen a daan jël ko.
Jël ko.
Am na ñoo xam sax du ma tudd seen tur parce que ñu ngi fi actuellement di bëri. Kon moom aussi dafa am lu mu def ci mbapat. Ñun daal li ñuy wax mooy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci. Kenn bañ a feebar, kenn bañ a manqué. Ñoom it ñu indi état de forme bu baax.
Bu baax.
Bëre, Yàlla may ndam Boy Niang.
Yàlla may ndam Boy Niang.
Waaw.
Jàpp nga dina yomb?
Non, du yomb.
Du yomb.
Boy Niang moo la gën a xam ni mënut a yomb. Et puis làmb Boy Niang ci li ko dese ci carrière am, bu yomb amatu ci.
Du yomb amatu ci.
Bu la neexee jeexal fu la neex. Mais doo ci gis leen lu yomb.
Mais gars yi ñu ne est-ce que nekkul risque ak danger, Boy Niang jógee ci défaite digganteem ak Modou Lo, Reug Reug jógee ci victoire ak ci champion du monde bi mu nekk, jël ndaraan bu mel ni Reug Reug, est-ce que tamit du xaw a nekk danger tuuti ci Boy Niang par rapport tamit fi Pikine toll?
Waaw, mais Thier, ñun bi ñuy jël combat bi, boobu Reug Reug newul woon champion du monde. D'accord, dab ñu ñaanal ko nag, ñaanal ko parce que jour bi muy compétir, Képp kuy mbër ci Sénégal, yaa ngi koy ñaanal pour mu nekk champion.
Compétir, waaw. Pour mu am ndam, waaw, ndeysaan.
Mais loolu leneen la.
Leneen la.
Dama ne ñoom ñaar, su fekkee ne nekk nañu ci état de forme, nit ñi dinañ seetaan làmb joo xam ne mooy meilleur combat de l'année.
Meilleur combat de l'année.
Te it Boy Niang moo la gën a xam ni amul lu yomb.
Amul lu yomb.
Su ko neexoon du bëreeg ki du bëreeg Reug Reug te day am combat. Mais xam ni jëf yi moo gën nga mujjee.
Dëgg la.
Parce que ngay gën di mag. Kon def nga war a def vider sa
Waaw, mu jeex.
Mu jeex. Modou Lo la même chose la def.
Am solo.
Modou Lo dafa alentour am yëpp da ko vidé. Ku ko neex lay bëril, ku ko neexul du bëreeg yow.
Am na solo.
Moo tax combat boobu, ñu ngi ñaanal promoteur bi, partenaire bi, gën koo jàppale. Yeneen ñi nga xam ne ay sponsor lañu te bëgg liggéey ak moom, ñu teel a ñëw.
Teel a ñëw.
Balaa muy gën a jege.
Incha Allah.
Parce que suñu négee ba mu gën a jege day gën a difficile rek.
Day gën a difficile.
Malgré moom am na ñoo xam ne ay support yu wóor lañu. Waaye tamit képp ku yor sa produit, war ngaa mën a jege Gaston Production ngir programme bu alléchant bi nga xam ne moom la yor.
Gaston Production Le 29 juin.
Te nee nañ la
Ama neex.
Ama neex.
Ñaa bu ndaw.
Ak ñaa bu ndaw, ñooñu ñëpp Waaw.
Combat spécial bi.
Ak yeneen sax combat. ak Claf bi aussi.
Yu nekk ci biir.
Yooyu war naa tax képp koo xam ni sponsor nga. Maa ngi wax sax ñoom kañ nañu gaaw dem.
Waaw, dugg ci affaire yi.
Parce que ñooñu ñoom dañ fa war a dem parce que seen engins yi ma gis, ñu di ko jaay, bokk na ci ñu war a toog ci plateforme boo xam ne bu baax la, wane ci seen produit ñu yor yëpp.
Yor, waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Te it nee ko kër googu, am na yeneen kër yu mu fi defaraat. Dama bëgg ñu éliminer publicité boobu ci kër googu. Dugalaat kër yu bees yi nga xam ni yooyu la réfectionné.
Defar Am na solo, kontaan naa ci yow, papa.
Waaw, jërëjëf Thier.
Merci beaucoup.
Établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman Dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.